Fi jiitu woon sax ci lislaam ñee nañ ko, ñii ñëw itam ba péncëb Yàlla dañ koy ñee. Moo tax mu ne barkeb aay ji nanga ko wisaare sama kaw. Ah, te lañ koy ñee yëpp mooy dëgg gim sax rek. Loolu tukk bi lépp Sëñ Tuubaa génnu dëgg, génnu dëgg. Tukk bi lu muy métti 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 métti, dëgg rek tax Sëñ Tuubaa mucc ci. Dégg nga, mu ne na nga wisaare nag sama kaw wisaare goo xam ne dana yéem xaas ñi. Xaas bokkut ak xaam. Xaas moom mooy ñenn ci nit ñi rek ñi gën a baax. Am nag moom ñëpp public, ñëpp ci yam. Mu teg ci mutaqaddimoona, mooy ñi jiitoon bu yàgg, te am na ñoo xam ne xamoo leen, am na ñoo xam ne xam nga leen, ay yonentu, ndax ñoom ñëpp dëgg Yàlla gi moo leen fi indi woon. Wal mutaaxiroona mooy ñoo xam ne ñëwaguñ ba jamono ji sax. Wal mutaaxiroona ca lañ bokk, nga xam ne ñi jamonaanteeg Sëriñ Tuubaa ak ñi ñëw ci gannaawam ñëpp dañ koy yéem ngir dëgg rek lañ ko yéemee, ak duñ ko yéemee lenn lu dëgg gi Sëriñ Tuubaa ñëwee. Moo tax nasaraan wisaare goo xam ne yetta ajibu dana yéem minhu ci wisaare googee alxaasu way jagooña wal xam ak public, mooy nit ñëpp way matalaña. Sëriñ Tuubaa borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, ñi am xel ñëpp dem nañ ko ngir dëggam. Ay nit yi kese kese yi xamul dara sax dañ ko yéem. Mu ne wal mutaqaddimoona ak way jiitu ña, wal mutaaxiroona ak way mujj ñëw ña, te nee na ñoom ñëpp jox nañ ma seen bopp, ñëw jébbalu ci man Sëriñ Tuubaa, ma doon seeni sëriñ. Wax Yàlla na ko amin, na nga Yàlla na nga nangu ñaan nag. Na mu tënk ko aw xasida, mu tàmbalee alhamdulillahi la ci qalbi hada nawiran wa qaada li sawi huda. Ne kon mu wax wansur alayya barakaati laq mi rabbikum man saafal yumin nasran yetaajiw miinul xawaas wal xam wal mutaqadimoon wal mutaaxiroon amin. Léegi loolu ñaan ko nangu la ba noppi. Tax moom lay wax sax ci bayit bu njëkk bi rek, alhamdu boo leen xëyti cant yey ñeent lii laay aji sax la ñeel Yàlla si Yàlla mi nga xam ne haddaa moo jubal xal bi sama xol, nawiran mbir moom muy aji leeral ko, xaade te womat na liy jëmee ci man sawi hudaa borom jub ñi, mu neex leen mu naqadi leen, ñu jub ñëpp suñu borom ñot dina seenu ngos ko jox ma ko man Sëriñ Tuubaa. Tax na mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla mi nga xam ne moo xool sama xol saxal ci ak jub bu dëgg miñ ñi. Yàlla moo leeral sama xol mu leer naññ, mu saxal ci ak njub, tuma dëng mukk. Nee na kon maa ngi sant Yàlla mukk. Ay ñi jub ñëpp moo leen womat ñi ñëw ci man, jub ñëpp ñi ngi sama gannaaw, ñu topp sama gannaaw, Yàlla ko def. Nag Yàlla mu kuruhu danaa ko sant, ko sant de Yàlla la defal wax wu moom, parce que sadadaa dafa jubal ko ci lisaar yi sama làmmañ, xaadate woo matal na lii jëmee ci man maddadaa tëbbu xéewal ya bi na bi ci darja yonent bi. Te xam nga lu tax ma koy santam? Santu ñàkk waxtu wu ne ci sama cër dama koy sant moo làmmañ, parce que moo fecc sama làmmañ ba lu mu wax kenn du ko lam-laami, jub kocc làmmañ wu ragal Yàlla la. Suñ boroom ci darja yonent bi lépp lu may jox ci xéewal ci darja yonent bi la ma koy joxe. Ahmadu daa sant man ka nga xamee ne xat tafara daa dafa wéet bil mulki ca biir nguuram ga. Cant gi nag alal lës yi di ko jaaree ci kaw yonent bi nga xamee ni fii ci darajaam tadaa ci la dàkkoo ba dem asaay sama lor. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafa wéet ci biir nguuram ga te kenn du ko ci wéttali, moom rek moomu nguur ga nag. Cant gi Yàlla nekk ci kaw yonent bi nga xamee ne ci darajaam moom yonent bi bu demee ba man Sëñ Tuubaa ñi ne amatuma lor, sama lor jeex na, dàkku nañ ko mu ci ku dul man ne ci barke bi yonent boobu la. Aska salaamay gën kaa sell julli ak sëlmal xaalixin muy tukke ko ay min xaalixin ci aji bind ji nga xam ne tawaxadaa koog wéet na la ci Yàlla ko julli ci kaw yonent bi nga xamee ne arsalahoo yónni na ko multaxadaa mbir mu doon ku ñuy wéedu. Ne gën kaa sell julli ak sëlmal bu bàyyi ko ci Yàlla mu bind mbindeef yépp ba noppi te wéet ca, kenn ku ko jàppale ba muy sàkk mbindeef. Gën kaa sell ak julleem, gën kaa yëkkatiku, Yàlla na ko julli ci kaw yonent bi nga xamee ne moom Yàlla moo ko yónni mu doon wéeduwaay nga xam ne mat na wéeduwaay ñëpp. Dahu danaa tagg man xamee ne la daa mooy saxal na rabbul baraaya Yàlla muy borom mbindeef yi taqdiimuhu ak jiitoom alal waraa ci kaw mbindeef yi fa xala daa tamu sax. Danaa tagg yonent bi nga xam ne Yàlla moo saxal ak jiitoom ci kaw mbindeef yépp, kenn mënu ci dara. Nekk la ala xuluqin asiimin. Kon loolu day wane rek yonent bi moo kawe ñëpp. Danaa tagg yonent bi nga xam ne Yàlla moo saxal ak jiitoom ci kaw mbindeef yépp, kenn mënu ci dara. Xam ne Ahmadu danaa tagg man xamee ne muy yonent ba nga xamee ne rabbul baraaya Yàlla muy borom mbindeef yi moom yonent bi xaladaa moo saxal taqdiimoo ak jiitoom alal waraa ci kaw mbindeef yi fa xaladaa tamu sax. Nabi naa nag suñu yonent bi nag rasula mooy ndaw lu Yàlla yónni Ahmada mooy Ahmad xadamahoo jiital na ko man Yàlla mi nga xam ne laa yasaalu du dañ mukk sama daa doon kilifa gu ñëpp jëmale ay aju te jublu aj jëm ci kenn. Turu yonent bi mooy ndaw lu Yàlla yónni ci mbindeef yépp, turam mooy Ahmad, benn yoon la ñëw ci Alquran. Yàlla mi nga xam ne du dañ mukk Doon kilifa gu ñëpp di jëmale seen aju te moom jublul aju jëm ci kenn, Yàlla moomee moo ko jiital ci kaw mbindeef yëpp. Nag lam gi dafa mel ni ni mu ko tënkee, gis nga indi benn bayit doon alif gi ne lépp da ci sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mu indi laam gi ba tey ko juróom benn bayit, nga xam ne xaraf yi dafa mel ni da koo def benn bu ci nekk juróom benn bayit ba alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur jeex. Léegi nag alif gi jàpp alhamdulillahi la ci qalbi ak askuro wa huwa lisaani sadada ak ahmadu man bil mulki qad tafarada ak aska salaamay xaaliqin tawahada ak amdahu man rabbul baraya qalada ak inna nabiyina rasul ahmada ak alxaqu gi. Léegi nag mu jël laam gi indi ci juróom benn bayit ba tey. Laam gi ne lil Mustafa qallil salaatan kulla hin maa salaamin bi jamii salihin. Na nga saxal dàkk lil Mustafa jëmee kañu jëmee ci kañu tànn ka salaatan julli kulla hin ci bépp jamono maa salaamin gu ànd ko sëlmal bi jamii saalihin ànd ko mbooli woy baax na. Yàlla nga saxal sa julli goo xam ne day sax faw ci yonent bi nga xam mooy Mustafa ki nga tànn. Ci yëpp jamono nga koy def nag muy dem ci moom, waaye lu gi naan ko sëlmal, waaye na nga ko defaale mboolem woy baax ñi na ngay julli ci ñoom di sëlmal ci ñoom. Mu ne lisaanu sidiqin jamihal aqirin al awalina li imaami sakirin. Mu ne lisaanu sidiqin làmmiñu dëggu muy wu rafet fi mel aqirin nekk na ci biir way mujj ña wala awalina way njëkk ña. Kan lañ koy def? Mooy li imaami sakirin ñeel na njiitul way sant ñi Yàlla. Kenn mos koo dégg ci yonent bi. Xoolal yonent bi, ñu ko fi njëkkoon ci ay yonentu sax dañ ko daan tagg ci seeni làmmiñ te boobu ganesee bu jamono. Ñi nga xam ne ñooy mujj ñëw te bokk ci xeetam sax te fu ne kenn gisul yonent bi sax ñu ngi koy tagg ci seeni làmmiñ. Lisaanu sidiqa làmmiñu dëgg muy tagg wu rafet. Àq ne nekk na ci biir way mujj ñi. Lii ak wuy njëkk ña li imaam yi saakirin ñeel ki nga xam ne mooy njiitul way sant Yàlla ña. Ña daan sant seen borom yëpp kii seen njiit mooy yonent bi, ndax yonent bi naafala la defoon muy sant Yàlla am. Tubaab ne xale la si sakkar xataa warimal xaddamaani xaddamaani boo demee ci xadaayqul fa daaylu ñu ne yonent bi daraan sant Yàlla ba ay tànkam di néewi te naafale la ci jublu. Muntaqa maalil xalaa'iqi yabiin mi ola ma xoolal laysa tabin. Muntaxa ñeel na ko ñu tànn ka loo xamee ne biin dana leer lil xalaa'iqi ñeel mbindeef yëpp. Xoolaa ci ak kawe xoolan ànd ko kawe goo xam ne lasta la laysa tabin du biir mukk, maanaam kenn du ko xam. Yonent bi am na loo xamee ne leen rek la ci Yàlla mën a xamal mbindeef yi ñu xam ko ci yonent bi. Ci gim kawe kawe gi dëgg-dëgg yonent bi, kawe gi yonent bi kooku kenn mënu koo xam. Yàlla lenn rek la xamal mbindeef ñi mën koo xam ba mën koo jox xorma. Maa nag daraja yonent bi fa mu yem fa mu yegg rek buñ ko muruloon jaam ñi rek ñi di ko gis ñoom ñëpp dañuy sooy. Sëñ mais lil mun taxaa ñeel na ko ñu tànn ka maa ay keemaan yoo xamee ne yëpp biin dana leer leen xalaay xam ñeel mbindeef yi laa ci ak kawe. Maa xoolaan ànd ko kawe goo xam ne lay sëtt biin du biir mukk. Kawe gi ko Yàlla kaweel fa mu ko yéegal kooku moom kenn du ko xam. Lil mujtaba lii bihi liya rukun li maliki xaasasana mal makin. Mujtaba ñeel na ka ñu tànn ka àll si mooy ki nga xamee ne bihi ci dara jaam rukkoon ci lay jengalee ñeel ma li maliki jëmee ci Yàlla muy aji moom sama xaasasana wii tagg ni xam amul morom almakin ka ñu darajaal ka di yonent bi. Ñeel na ko ñu tànn ki di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turam mooy mujtaba. Tagg wii maa ngi koy jengale ci darajaam laa koy jaaree jëmee ci Yàlla mii nga xam ne mooy ki ma moomal boppam. Bii dama koy jëmee ci Yàlla waaye dama koy jengale jaaree ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que moom nga xam ne mooy ku Yàlla darajaal nga xam ne kenn mantu dem ci Yàlla wala nga tawsul wala ngay sant Yàlla lu dul dangaa sante ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil mujtaba ñeel na ko ñu tànn ka àlla ci mooy ki nga xamee ne bii ci darajaam rukkoon ci lay jengalee li ñeel ma li maaliki jëmee ci Yàlla muy aji moom sama xaasaa sana wii tagg wu rafet ni amul morom moom yonent bi almakin mooy ko ñu darajaal ka. Bihi qaada liyal haadil yaqiin dumun ala jamihel muttaqin. Ñeel na yonent ba nga xamee ne bihi ci darajaam da ci la womatale li jëmee ci man alhaadi Yàlla mu di aji gindee ji yëqiin ak yëqiin. Na ko nag taqadumun ak jiitu ala jamihel muttaqin ci kaw mboolem way ragal ñu Yàlla. Yonent bi ci darajaam man Sëñ Tuubaa Yàlla muy aji gindi ci la ma womatale yëqiin ma am yëqiin bu wóor ba dootuma sikkiti dara li may janoog moom xam ko raw ne dëgg. Yonent boobu nag ñeel na ko ak jiitu ci kaw mboolem ñi ragal Yàlla ñëpp yonent bi moo ci féete kaw. Tafaa ñeel na ko ñu tànn ki ay may yoo xam ne maa ay muxjisaat yoo xam ne lam yëkkun su nekk ca la wëy wala yëkkun te du nekk li xayrihi ñeel ku dul moom. Ma nga bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne loxo moom Yàlla kun fa yëkkoon baata kun fa yëkkoon. Yonent mi ngi keemaan yoo xam ne muxjisaat yoo xam ne may yoo xam ne boo ko doon nettali.
Yoon amuñ ko te ñuy ñëw itam duñ ko am. La ko Yàlla jagleel. Yaa nga xam ne moom kun fayekoon daal moo ko dogal ci kun fayekoon rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel noonu, waaye ku nu mel am mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne tagg yonent bi fii la yem. Haaga ba tey tëgg ci juróom benn bayit. Hiba uman baqaa'uhu wa qiddamu qad sabatan qaadat bihi li ni'amu. Uman may Yàlla mi nga xamee ne baqaa'uhu des gim fee des moom Yàlla, wa qiddamu ak jiitu gum jiitu te amul fu mu tàmbalee. Bata dañoo sax déng mooy kenn mënu koo dindi, kenn mëntu indi weneen lay wudut loolu. Ku ne xam na ne dafiy sax te du faatu, waaye mooy ku fi jiitu te fekkut fi dara te amul fu mu tàmbalee. Yooyu in xaadat dañuy wommatu lii jëm ci man bihi ci mbaaxam mu li nga xam ne moo di ay xéewalam. Nee na ay mayam nag waxtu ne dañuy wommatu di ñëw ci man. Taxuk Yàlla di ma wommatal di ma indil li nga xam ne moo di xéewal ci waxtu ne. Hibaatun mayuk Yàlla mi nga xam ne baqaa oo moom Yàlla des bi mu fiy des waxi di mu ak jiitu bu mu fi jiitu te am fu mu tàmbalee. Bataa sax na in xaada dana wommatu liy jëm ci man bihi ci mbaaxam moom Yàlla ni li nga xam ne moo di ay xéewalam. May heure bu ne dañuy womat ay xéewalam ci Yàlla di ma ko jël man Sëñ Tuubaa. Jubu qalbiyan jalat wa sulluma qablu bihi wan qaada naxwi karuma. Huju qalbiya ciiraay lu nekkoon sama biir xol ci sama xol waxal na in jalat dindeeku na ba set wicc wa sulluma ak lëndëm ya. Ci lu jiitu ba may dem ci tukki ba ci mbaaxu Yàlla ci la dindee ko wan xaar léegi nag womatu na nax wi ñëw sama wàll karumu ay tiraange Yàlla. Mboolem ciiraay yi nga xam ne dañoo nekkoon sama biir xol ci ay lëndëm mantu gis xëy bu bari ay ayib lool, bari ay feebar ak i sikk, li nekkoon ci biir xol bi yépp lu ci bokkut wuññeeku na dindeeku na ba set wicc ba mu ca géej gi ci la jiitu ci mbaaxu Yàlla. Léegi teraangay suñu borom yi ci boppam ñooy womatul seen bopp di ñëw sama wàll ci waxtu ni. Ci daaray ni faaqat himamu ahlal qadima sirin yukrimu. Si bëgg ki nga xam ne daaray ni adduna ak alaxira kawe na ci himmamu ak yitteem. Nag ci man ahlal qadim mooy gën kaa kawe ci ak liggéey katam aku mbégte moo xam ne yukrimu des na ko teral. Daal boo bëgg a kawe ci ñuy liggéeyal yonent bi fexal laltaayee ko ak cofeel gu dëgër, doo tàggu mbég ak nga fexel bëgg yonent bi ci naka laa xel jël si yitte yépp. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo bëgg a féetee kaw ci mboolem ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi de daal bi nga xamee ne yitteem dafa kawe ci àdduna ak àllaxira, bëgg ko nag man na maa takkal ndombal tànk tànk ma gën a kawe ci ñi koy liggéeyal, man na maa takkal mbégte moo xam ne waxtu wu ne suñu borom daf ma koy teral te du dog mukk. Yonent bi ci la lépp nekk ne hubbu la si bëgg yonent ba nga xamee ne faa kawe ne himma mu ay yitteem daaray ni àdduna ak àllaxira. Kawi kër yi man na maa def ma gën a yëkkatiku ci aji liggéeyalam wa bisrin ak mbégte moo xam ne yukrimi kook dana ko terale. Bëgg yonent bi mën naa jural nit ki lu mu am rek, bëgg rek bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tax mën na koo may. Soonu man yuhibuhu wa utumu ayatu sikrin rafihen man yuhkimu. Man kaaraange ki nga xam ne buhoo dana ko bëgg tumu tay tataam sikrin moo aaye téere bii di alquran raafihen moom téere bi aji yëkkati la man koo xamee ne yuhkimu dana xereñee ak jàngam. Nee na koo xamee ne bëgg na alquran doon néegam mooy tatam muy utumu néeg boo xam ne dañoo wàcc ridu yi. Nga kaaraange ku bëgg kaaraange daal fokk nga bëgg alquran. Képp ku am pas-pasu di xereñee jàngam ci waxtu wu ne képp la alquran moomee moo la yëkkati ba noppi di la may kaaraange. Tata dëgg-dëgg daal kaaraange boo ko bëggee dal sonne ci alquran di xereñee ak jàngam. Moo tax mu ne xusoonu man tataak ki nga xamee ne yuhiboo dana ko bëgg wu man kaaraange ki nga xamee ne yuhiboo dana ko bëgg wu utumu tay tataam. Mooy mu ne ayaatu sikrin mooy téere bi nga xamee ne raafeen aji yëkkati la man koo xamee ne yuhkimu dana xereñe ak jàngam. Kon alquran dal képp kuy xereñe ak jàngam moo la yëkkatil boppam. Tata mooy sa kaaraange ba lépp looy ragal suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal. Aar na jihaat yi sama wàll yaqin kaaraange ak Yàlla mi fee sax ba faw mir xamu koog dana bind. Jafa wowal na ne ci xalimaam ga ne bi man xabduhoo jaamam laa bum nangu ak jaamam waxasamu tey surga buy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kaaraangeeg Yàlla mi fee sax ba faw tudd faatu ne ne kaaraangeem googu moo xaar sama wàll ba képp kuy lor dana ma sëri. Go nga xam ne mooy bind ca lawhul mahfuus, ca lawhul mahfuus ba mu wow te mooy man ab jaamab Yàlla laa di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Ma xaar na ma wàll hibsu baaxin kaaraangeeg Yàlla mi fee sax ba faw. Miir xamu koog dana bind. Xobee ko ca raqam mooy xalam rek, mooy xalima. Miir xamu koog dana bind mooy jafa wool na ne lahul mahfuus ba mu wow te kenn mënatul koo far. Mooy bi anni man Sëñ Tuubaa abduhu jaamam laa waa suma tey surga boo xam ne day liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
خديما للكتاب العزيز في كل حين. هب لي اليوم عاد ديني منه خائما تاليا بخير اللحون. لكفف إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين. صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني. ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي وارفع دواء.